Am na écart bu am suñu diggante et c'est tout à fait normal. Mooy Pastef dañ koo song pendant longtemps, mu nekkoon ci position défensive ba ñun gisuñu woon lu dul xeex ak défendre. Bu ñu continué woon ci fànn boobu, kon Bassirou Diomaye Faye mii tey du nekk candidat. J'ai dû prendre beaucoup de décisions et je les ai prises seul parce que mënu woon jokkoo kenn. Bu ma ci juumoon ci benn rek, projet bi tey jeex na. May sant Yàlla, c'était pas évident, dañuy sant Yàlla te juumuñu ci benn defe na. Kon toll nañu foo xam ne il faut ñuy gis les deux faces de la pièce. Toll nañu foo xam ne ñenn ñi élection rek lañu gisoon, élection, élection, élection. Ma leen waaw, dinañ dem élection bu soobee Yàlla, waaye dañ ñoo song, métital ñu, nangu ñu lu bëri si ñun. Lu ma mën a def ba delloo si li ñu moomoon rek, dinaa ko def. Tey delloo si wuñu suñu parti politique. Ñi doon wax ex Pastef, ex Pastef, léegi nañ ne Pastef dellu si na wala dellu si. Tey delloo si wuñu suñuy éligibilité ba ci sama bos man mii. Te am na ñu taxaw ba ci opposition bi ne d'ici 2039 Sonko du nekk candidat. Yàlla ne samay biir noppi naa ci bu yàgg. Waaye tey génnewuñu des centaines et des centaines de nos frères et sœurs qui souffraient dans les prisons. Ñi doon wax nañu toog bu ñu gagné, qu'est-ce qui vous garantit? Qu'est-ce qui vous garantissait que dinañu gagné? Waaw, par extraordinaire suñu gañewul woon, xam ngeen ni ku fi njëkk a toog, la muy njëkk a def mooy liggéey bii gars yi sumboon mu yeggali ko. Kon maag Bassirou mii 10 ans la ñuy jël parti bi ñu seyal ko, projet bi jeex. Loolu yëpp parce que on voulait faire un fétichisme des élections. J'ai dit non, dinañu dem ci élection bi soobee Yàlla. Peut-être ñu doon wax loolu xamuñu. Man de prison bi ma ne woon, suite lañ ma ko jox, suite, chambre, salon, double climatiseur, télévision. Ñi fa ñëw gis nañu maam sama gandim këru 300 mètres carrés di doxantu, teg fa sama vélo di pédale. Waaye est-ce que xam ngeen ni président Diomaye bi pendant 11 ans, 11 mois, 9 mètres carrés la de woon, ñu boole ko yeneen ñaari nit. Xam ngeen condition yi mu nekkee woon, jooyu ko fenn. Mais est-ce que xam ngeen ni li ëpp ci suñuy xale yi ñi ngi woon ci condition yoo xam ne kenn kuñ fi tegoon ci condition yi boo matul du génn ci prison bi. Suñu responsabilité en tant que autorité morale mooy suñu amoon prox ndoll génne ñooñu te yàqul dara ci li ñuy liggéey, nañ ko def. Moo tax nit boo àndeek moom léeg-léeg da nga koy wóolu, doylu ko. Buy def xamoo teyal ba xam rek. Loi d'amnistie bi coow bu ne dégg nañ ko ci, muy deuxième poñ boo xam ne discuter nañ ci. Dañu ñëw wax ma loi d'amnistie, may leen soxlawuma loi d'amnistie. Su leen doyee, vous abandonnez les charges parce que xam ngeen ni taxawul, ñu def non-lieu, nit ñi ñibbi seen kër. Ah, ñu ne dee rek, ñoom loi d'amnistie lañu bëgg. Mais suñu defee loi d'amnistie, ça nous profite. Waaye instruction bi ma jox suñuy député mooy bu ñu àndee loi d'amnistie bi, interpeller leen ministre de la justice. Bu dee léeg-léeg li bokk na ci, voté non. Bu dee léeg-léeg li bokk ci, voté oui. Keroog bi ngeen dajee ci suba balaa ngeen dig Birame Souleye, message boobu la délivré suñuy député. Pourtant dégg naa ci lu ne ñëw nañu, réponse bi leerul, voté nañu non. Teewul loi ba jàll. Moo ñu andi fii ñu nekk nii tey, jàkkaarloo Sénégalais di wax ak yéen. Kon dafa am loo xam ne dox na ci stratégie te ñu bari xamuñu ko, te merew ma ci kenn, ndax fa ñu bàyyi woon parti bi ba ñuy jàpp, peut-être ñoom foofu la ñu toll ba léegi. Fekk ci gis-gis ak yeneen dafa évoluer. Ñetteel bi ñu wax mooy dialogue. Loolu suñu position mu ci see changé. Dañu ne woon kenn du teg pistolet suñu bopp di ñu dialogue loo. Booba jamono pistolet la woon, jamono jii nag bazooka la.
Naka la ñuy demee dialogue? Parce que ñun, ku ñu xam ci politique bi ñu commencé ba léegi, constance la ñu xamee. Gis ñu lu fees suñu bët. Moo tax nag bu ma leeralee yooyu yëpp di wax nii, te li ma wax nii yëpp nag, saa suñu ñëwaan ba ñu waxtaan ba noppi, dama leen naan: andil leen ma sama candidat. Ñu andil ma Bassirou. Dinañu toog 3 heures de temps, 4 heures de temps, je lui fais un compte rendu détaillé. Amul lenn lu ma mës a def te waxuma ko. Amul. Moo ko waxee ba noppi, mu wax ma lu mu xalaat, ñu tënk naka la ñuy doxalee li ca des. Léegi nag weesu nañu loolu, dañuy dellu sant Yàlla, ndax Yàlla desel ñu dara de. Ëllëg bu ñu bindee suñu mémoire, lu bari dinañ ko xam, ndax xajul fii. Mbir mi moo raw film ko koy xajul fii de, waaye dinañ ci yegsi. Ñu war a dëgmal nag lu am solo, muy élection bi. Mbokk yi, élection bi dañ koy gagné, incha Allah. Bis ni ki tey bu ñu jógee fii, discours amatul, futti ko. Ëllëg ñi nga bëgg a yeewu jee Ziguinchor, bu soobee Yàlla, daal di commencer campagne. May lancer appel nag Sénégalais yi, xam nañ ni bëgg ngeen ñu lool, xiif ngeen ñu lool, waaye na ngeen ñu comprendre. 7 jours de campagne lépp xaju si. Ñu leen koy ñaan rek, ku ñu jaarul goxam bu mu mer, ku ñu taxawul goxam romb rapidement bu mu mer, parce que élection boo amee 20 jours sax mënoo def le Sénégal. Waxuma laa léegi ñu dese la 7 jours te génnaguñu Dakar. Militants yi xamante nañu léeg-léeg ñi ñi def ko affaire sama koñ, sama dëkk. Déedéet, ñun gagné lañu bëgg d'abord. Kon bu dee ay candidat ñoo mën a ñëw toog fii, bàyyi seen lépp ñëw toog fii, mënoon nañ ne man sama candidat bopp la, maa ngi dem. Kon kenn ku nekk na xam ni patriotisme bi ñuy wax fii la war a feeñee. Dina doon campagne bu méttee méttee métti. Caravane lañu mën a def, dañuy traverser rek, waaye luñ ci mën def rek nañ ko ci def. Mais ñuy ñaan ñépp li.